ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi dellu siwaat tey ci sunu jotaay bi nuy faral di seq ayug bis gune, muy bil xikma. Tey nag nu bëggoon a wéyal seetaat gi nu jàpp ne war nanu ko seetaat sunu bopp, xoolaat sunuy doxiin nag sunuy doxaliin, ngir jàpp ne yu bari yu nuy jàmbat, bu seetaat googu amoon, lu bari dana saafaraw. Kenn ku ne ci noon bu seetaatoon boppam, seetaat doxiinu boppam ak doxaliinu boppam, jubbanti lam ca war a jubbanti, lu bari lu nuy jàmbat dana mën a saafaraw. Tey nag nu bëggoon nu seetaat sunu bopp ci wàllu ni nuy doxale ak sunuy dëkkandoo. Kon mooy xoolaat sunu bopp fan lanu toll ci rafetal ak dëkkandoo. Dëkkandoo nag, li jiitu mooy nu xam lan mooy dëkkandoo, kan mooy dëkkandoo. Li xel di njëkk a dem mooy dëkkandoo mooy ki nit ki dëkkal, dëkk ak moom ci genn kër walla dend ak moom kër, seeni kër bañ a sore. Loolu mooy dëkkandoo, ki nit ki bokk dëkkal. Waaye am na luy dugg itam ci atteb dëkkandoo, te mooy képp ku bokk ak nit ki ab béréb rek, ab diir, diir boo xam ne daal bokk ngeen ko béréb bu ngeen nekk, diir ba ngeen bokkee nekk ca béréb boobee, àqi dëkkandoo moo war a dox seen diggante. Mooy kon ni nit war a doxe ak dëkkandoom la war a doxe itam ak ki mu bokkal barab ab diir, moo xam muy diir bu yàgg, moo xam muy diir bu gàtt. Dëkkandoo nag day lu Yàlla fonk, wone nu ko ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo nu won na Yàlla fonk na dëkkandoo, ba tax mu digle nit ki di rafetal ni muy nekkee ak dëkkandoom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, nay jëflante jëflante bu rafet ak dëkkandoom. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yuxsin ila jaari, nay rafetal ni muy jëflanteeg dëkkandoom. Waxaat itam ci geneen anam ne ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, bu mu lor dëkkandoom. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yu'zi Jaara. Gis nga waxin wi rek, ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira. Yonent bi danay waxe noonu léeg-léeg. Waxin woowu lan cee dégg nag mooy kon ki gëm yooyu dëgg-dëgg war naa def lii. Bu ko deful rek kon day mel ne gëmam yooyee dafa des. Kon day mel ne ku dul jëflanteeg dëkkandoom jëflante bu rafet ak kuy lor dëkkandoom, day mel ne ak gëmam Yàlla dafa des wala gëmam àllaaxira dafa des.
Waaye sax àgg na sax ci wax ko waxin wu leere noonu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mas naa toog ak saxaaba yi, jekki-jekki wax ñetti yoon ne giiñ naa ci Yàlla ne doonul ku gëm. Wax ko ñetti yoon. Ñu ne ko kan la, kan nga naan, kan ngay giiñ ci Yàlla naan doonul ku gëm? Mu ne koo xam ne ay dëkkandoom duñu dal xel ci aw ayam, mooy duñu wóolu aw ayam. Ay dëkkandoom fu ñu toll ñu ngi séentu ay wu jóge ci moom, ñu ngi séentu lor wu jóge ci moom. Kooku la yonente bi giiñ ñetti yoon ci Yàlla ne doonul ku gëm. Gis nañu kon fii Yàlla teg dëkkandoo, ni mu ko fonke, ni mu bëggee ku jëflanteeg dëkkandoom jëflante bu rafet, ak ni mu bañe kuy lor dëkkandoo. Ni nu ko waxe nag, dëkkandoo gi ñépp xam ak dëkkandoo gi nga xam ne it àtteb dëkkandoo la yore, te mooy képp koo xam ne rek bokk ngeen béréb ab diir, moo xam muy diir bu yàgg, moo xam muy diir bu gàtt. Ki nga xam ne da ngeen a daje fenn, bokk fa am soxla, daje fa, diir bi ngeen fa bokkee nekk di nekk, kenn ku ne di nekk ngir lijjanti soxlaam, diir boobee àtteb dëkkandoo ngeen yore, àtte biy dox diggante dëkkandoo moo dox seen diggante. Ki nga xam ne da ngeen a bokk sax waruwaay, bokk dugg oto rek, bokk dugg oto, diir bi ngeen di bokk oto bi, àtteb dëkkandoo mooy dox, moo war a dox seen diggante. Kon àq yi nit di amel dëkkandoom moom ngeen war a amalante li feeg yéen a ngi bokk nekk ci oto bi wala ci leneen lu mën di doon rek loo xam ne ay nit danañ ko bokk di ko war, danañ bokk di ca nekk, muy oto wala lu ko nuru. Kon képp ku bokk ak nit béréb rek, diir ba muy bokk ak moom béréb ba rek, àtteb dëkkandoo mooy dox seen diggante. Àq yi war ci diggante dëkkandoo mooy war seen diggante. Àq yooyu yan la? Yonente bi gis nañ ko, dafa wax ne ki gëm Yàlla gëm àllaaxira nay rafetal jëme ci dëkkandoo, rafetal jëme ci moom, mu digle ko, tere itam tere lor ko. Kon mënees naa wax ne ci ñaari wàll yooyu rek la jëflante bu rafet ak dëkkandoo di jëm. Genn wàll gi mooy di rafetal jëme ci moom, wàll gi ci des mooy di ko bañ a lor. Ñaari wàll yooyu rek la. Ñaari wàll yooyu nag li koy jëmmal bari na. Li nga xam ne ku ko def rafetal na jëme ci dëkkandoom bari na. Li nga xam ne ku ko def itam lor na dëkkandoom bari na. Li nga xam ne ku ko def rafetal na jëme ci dëkkandoom moom lees digle. Li nga xam ne ku ko def lor na dëkkandoom moom lañ tere. Rafetal gi bokk na ci di ko dimbule ci loo man, di ko dimbule. Ku am dëkkandoo lum ko mën a jariñ na ko koy jariñ, lu mën a jariñ dëkkandoom rek, lu mu tuut tuut na ko koy jariñ. Loolu ci rafetal jëme ci dëkkandoo la bokk, di ko jariñ. Njariñ nag lépp dugg na ci biir. Lum aajowoo, lum bëgg a jot nga mën ko taxaw bam jot ca, wala lum bëgg a teggi mooy lu ko dal, lu mu bëgg a teggi bëgg a tàggoog moom nga dimbale ko ba mu tàggoo ak moom.
Loolu lépp ci jariñ dëkkandoo la, ci dimbale dëkkandoo la, ci taxawu dëkkandoo la. Kon rafetal jëme ci dëkkandoo loolu bokk na ci di ko taxawu, di ko dimbale ak lu mu tuut tuut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba àgg sax ci ne nit ki bu doon togg sax, buy togg, rawatina muy togg goo xam ne xëy na du togg muy togg bis bu ne, li wolof di wax bu soppee cin, mooy togg goo xam daal du ne bis bu ne la koy togg. Gu mel noonu bu ko defee nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na nit ki baril ñeex ma ba mën caa may dëkkandoom. Lim jublu rek mooy na fexe ba la mu togg te du lu muy togg bis bu ne, na fexe ba am ca lum jox dëkkandoom, donte sax day doon am ñeex rek, waaye na ko ca jox. Loolu day wane ne kon nit ki lépp lu muy defit war na caa bàyyi xel dëkkandoom. Loolu tam ci la bokk, mooy di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel. Bàyyi gi xel mooy looy def lu ne nga xool mbaa du ko jural lor, mbaa du ko jural lor. Waxuñ yow nga jublu jural ko lor, waaye looy def sax nanga ca xoolaale mbaa du jural lor sama dëkkandoo. Ndaxte misaal ki nga xam ne togg na lool du ko togg bis bu ne, du ñàkk dëkkandoo bi yëg ko, xam ko, xam gi mu koy xam ak yëg gi mu koy yëg rek dana ci xalaat ne mbaa bu ko yëgee xam ko te joxuma ko ci, mbaa loolu du ko lor, mbaa loolu du am nu mu ko jàppe, mbaa loolu du diis ci moom. Mooy tax mu ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne boo defee lu mel noonu na nga fexe ba jox ci sa dëkkandoo. Lu mel noonu mel na ne aada la joo xam ne julliti Sénégal moom mujj na mu nekk seen aada. Bu dee fi nga xam ne ñoom seenu duggante ba léegi mi ngi des, xëy na yenn taax yi moom àgg nañ foofu, duggante gi àggatul fa mu daan àgg, waaye ñi àggagul foofu ñoom ba nëgë ni xam nañ li ñuy tuddee yàkkal, lu mel noonu rek lañ ci jublu. Mooy léeg-léeg nga soppi cin yàkkal say dëkkandoo, ndax doo bëgg ñu yëg ne soppi nga cin ba noppi te du àgg ci ñoom. Loolu kon aada ju rafet la jooj mën naa am ci ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge, ndigal loolu mu digle. Kon di taxawu dëkkandoo ak di ko jariñ, di ko àggale lépp luy njariñ lu mu tuut tuut tuut, bokk na ci rafetal jëme ci dëkkandoo. Bu dee lor ko nag moom it bari na lu nit di lore dëkkandoom, te léeg-léeg sax du ci bàyyi xel, léeg-léeg du ci bàyyi xel, léeg-léeg du jàpp ne lor la, te fekk nag muy lor. Te lor dëkkandoo nag jara moytu, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne giiñ ñetti yoon ne ki nga xam ne ay dëkkandoom fu ñu toll di séentu lor wu jóge ci moom, di séentu ay wu jóge ci moom, kooku gëmul, doonul ku gëm. Loolu rek doy na sëkk ngir nit war a mën a moytu ak a daw lor dëkkandoom. Waaye sax daa waxaat lu gën a sori loolu, ndax nettal nañu ne mas nañ ko, am na jigéen ju fi mas a jóge génn àddina, am ñuy wax Yonent bi ne ko ah moom day ku daan bari lu muy julli la, ku daan bari lu muy woor la, waaye nag daana lor dëkkandoom, daana lor ay dëkkandoom. Yonent bi ne nituk sawara la, ma nga sawara. Jeneen jamono am ko fi bàyyi ko, nit ñi ne Yonent bi ah moom day Taxutoon mu doon ku bari lu muy julli julli naafila daal, taxutoon mu bari lu muy naafila ci julli, taxutoon tam mu bari nag lu muy woor koor ngat nga. Moom daal ay farataam daal daana ko def, waaye nag daawut bari lu mu ciy dolli ci ay naafila ak i koor yi ngatt nga ak yu mel noonu. Waaye nag daawut lor dëkkandoo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kookaa nga àjjana. Nu gis ne kon dëgg-dëgg lor dëkkandoo ji kon kële moo ko yóbbee dem sawara, ndax bari woon na ay jaamu Yàlla, waaye lor dëkkandoo moo ko yóbbee dem sawara. Kii nga xam ne ay farataam dolliwu ci lu bari, waaye nag daawut lor dëkkandoom, kon mënees naa wax ne ñàkk a lor dëkkandoom googu moom it bokk na ci li ko yóbbu àjjana. Kon gis nanu ñàkk a lor dëkkandoo ni mu amee njariñ ak lor ko ni mu amee aw ay. Te sax bu ci loolu lépp amutoon sax, ci xel mu rafet rek, xel mu rafet rek war naa mën a tax nit bàyyi xel dëkkandoom. Ndax moo xam dëkkandoo dëgg-dëgg la, moo xam ki yor àtteb dëkkandoo mooy ki nga dajeel ci béréb ab diir rek, kum ci mën di doon, nit ku mën di doon tam, nit ku mën di doon dana toll, mën naa toll fu muy aajowoo ku ko taxawu. Te saa bu nit tolloo fu mu aajowoo ku ko taxawu nag, rawatina muy ci anam goo xam ne gu bette la, kooka dëkkandoom rek moo fay jiitu, dëkkandoom moo fay jiitu. Kon xel mu rafet rek laaj na nit ki di fexe ba kooku nga xam ne bu demoon ba aajowoo moo fa war a jiitu wala moo fa mën a jiitu, mu fexe ba seen diggante rafet rattax ba saa bu aajowoo mu sawar ci taxawu ko. Ndax taxawaayam mooy gën a mën a gaaw, te gën gi li muy gën a mën a gaaw mooy tax itam mooy ëpp njariñ. Ndax léeg-léeg nit aajo taxawu, bu taxawu ga yeexee rek lor mën na caa juddoo, waaye bu taxawoo ga gaawee rek mën na caa bañ a loru. Te taxawu dëkkandoo nag moo gën a mën a gaaw. Kon lii tax nag bu nit ki aajowoo ku ko taxawu, dëkkandoom sawar ci taxawu ko, loolu xel mu rafet rek war naa sant nit mu di ko def. Mooy kon muy fexe ba digganteem ak i dëkkandoom rafet, ngir bu demee ba toll fu mu aajowoo ku ko taxawu, dëkkandoom sawar ci taxawu ko. Moo xam dëkkandoom bi mu bokkal fu mu dëkk la, wala ki nga xam ne dañoo daje ci béréb, ndax béréb boobu itam lu mu gàtt gàtt bu fa aajowoo ndimbal moom it ñam fa nekkal ñooy ña ko gën a mën a gaaw a dimbale, ña ko gën a mën a gaaw a taxawu. Bu doxee ak ñoom nag ñuy tax ba duñ ca sawar, lor mën na ko caa fekk. Kon xel mu rafet rek day digle nit di rafetal digganteem ak dëkkandoom, ak digganteem ak képp koo xam ne àtteb dëkkandoo la yor ci moom. Ci lor dëkkandoo ni ma ko waxee nag bari na, am na ci loolu nit mën na ko bañ a yëg. Am na lor yu fés yoo xam ne kenn du ko nattable, waaye am na yooyu nit ñi duñ ci bàyyi xel te fekk lor mën na caa amee. Te bu ca lor amee rek la ñuy ragal ci lor dëkkandoo mën na caa juddoo. Bokk na ci di ko tànqal dëkkandoo, tànqal. Loolu nag yomb na ci jamono ji, yomb na ci jamono ji moom ñuy tànqal seeni dëkkandoo. Tànqal mooy di leen dégtal ay kàddu yooyu ñoom laajuñ ko, sàkkuwuñ ko, ak kàddu yu mën doon nag, yu mën di doon rek, kàddu yu xumb yoo xam ne daal dëkkandoo bi moom laaju ko, sàkkuwu ko, ba noppi nga gàkkoo ci dégtal ko ko. Lu mel nañ ñi daje ci béréb di fa def loo xam ne ñoom ña fa daje ñoo ko bëgg, ñoo ko sàkku, waaye ñuy gàññi ci des ñëpp nag ñu di ko dégg sañ bañ.
Muy di takk ay rajo yu xumb xumb yoo xam ne kenn du mën a def lenn, waxtaan sax nit du ko mën a def ci këram ngir rajo yu xumb yi. Te nit ñi day mel na lu mu gën a xumb moo leen gënal. Te dëgg-dëgg nag loolu lor dëkkandoo da cay am, ndax ñi bokk dajaloo fenn, bokk luñ bëgg, ñoom ñoo bëgg a def nangam, ñoo bëgg a déglu nangam, lañ bëgg a def nañ ko yamale seen biir. Keneen ku bëgg ñëw fekk si leen, waaye ña toog seeni kër nag wareesul leen a gaa ne leen mënu leen a ñàkk a déglu lii yéen itam. Ñoom it mën naa bëgg nañ loola, waaye nag am na jamono juñ ko bëggee, am na jamono juñ ko bëgg a dégloo ak nañ ko bëgg a dégloo. Waaye yow mi ko bëgg a déglu ci jamono jii nag, wala nga bëgg koo def sax ci jamono jii, bul ga keneen ne ko lii ma bëgg ci jamono jii nag yow itam da nga ko ci bëgg wala da nga ko ci déglu sañ bañ. Loolu lor dëkkandoo la ci wàllu tànqal, te ñu bari nag duñ ci bàyyi xel, ndax am na ñu jàpp ne ginnaaw li ñuy wax lu baax la, kon sañ nañu ubbi rajo yi bam sës, ñëpp ko war a déglu. Xëy na déglu ko baax na, waaye kenn ku ne nag mooy xam jamono jam ko bëgg a dégloo. Yow mi ko bëgg ci jamono ji nag, yamale ko ci sa bopp ak ñi ngi ko bokkal bëggandoo ci jamono ji, na yem ci seen biir. Ku ko bëgg ñëw fekk si leen, waaye ka toog am leneen lu mu bëgg a nekk moom loo xam ne sañ na caa nekk, nañ ko bañ a tànqal nag, nañ ko bañ a lor, ndax buñ ko tànqalee ba leneen la mu bëgg a def te muy lu baax moom it mënu koo defee na mu ko bëggee, yaa ngi koy lor. Te nag nit war naa moytu it di wut lu baax ba noppi wute ko anam goog da cee lor nit, te boobaa mën naa am lam ca doon wut du ko ci amee. Kon lor dëkkandoo ci wàllu tànqal moom day lu bari, day lu bari ci sunu jamono ji ak sunu béréb yii. Te ñu koy def jàpp ne li ñuy def aayut, ndax lu baax la ñuy wax, alxuraan la ñu ubbi di ko teg ci rajo yu xumb, wala ay xasida la ñuy teg ci rajo yu xumb, wala xasida lañ dajaloo di ko jàng teg ko ci rajo yu xumb. Ñu jàpp ne loolu moom ñëpp ko war a déglu. Loolu lu baax a déglu la, waaye nag kenn ku ne mooy tànnal boppam jamono ji mu ko bëgg a dégloo ak na mu ko bëgg a dégloo. Yow mi ko bëgg jamono ji nag, kon loo cee def na yem ci sa bopp, yaag ñi ngi ko bokk bëggandoo, bëgg ñi ngi ko bokk bëggandoo ci jamono ji. Loolu bokk na ci. Bokk na ci lor dëkkandoo itam, lor ko ci lu mel ne di sànni lu tilim ci mbedd, muy di fa def mbalit wala di fa def ndox mu tilim, li ñuy wax raxasit. Loolu ci lor dëkkandoo la bokk, ndax mbedd loolu tax koo jóg. Yooyu dañoo am seen béréb, dañoo am seen béréb. Mbedd mi nit ñi di jaar, ku fay def yu mel noonu mi ngi lor nit ñi, mi ngi lor ay dëkkandoom, di lor ñu fiy jaar ñëpp. Te lor jooju itam jarut a xeeb, jarut a xeeb. Lépp luy lor rek, lor dara, dara tuutiwu ci, dara matu caa xeeb. Ni kii nu xamee ne lu baax dara jaru caa xeeb, ne ko noonu safaan bi itam dara jaru caa xeeb. Kon di lor nit ñi ci di def lu tilim ak lu taq ci fa ñuy jaar, moo xam muy mbalit, moo xam muy ndox, loolu itam lor dëkkandoo la, lor nit ñi la, te ñu bari ci nit ñi dañ koy def. Ku koy def rafetalul jëme ci dëkkandoom, te lépp lu ñuy ragal ci lor dëkkandoo mën na caa juddoo. Lu mel ne gàllankoor fi nit ñi jaar ba tey ci mbedd mi, mbedd moom it ngir di ci jaar di dem ak dikk la. Bu nit dafay gàllankoor ci mbedd mi ba dem nga ak dikk ga yombatul na mu war a yombe, ba tey mi ngi lor nit ñi, mi ngi lor dëkkandoo yi. Ñi nga xam ne bu ñuy liggéey ci loo xam ne sax mënoon nañ koo defee nu yem noo xam ne li ñuy jël ci mbedd mi du bari, waaye ñoom duñ ci bàyyi xel, duñ bàyyi xel daal lu dul lañ bëgg rek. Am noonu nañ buñ ko tegee woon li ñuy jël ci mbedd mi du bari, nit ñi mën a jaar fa ca des, waaye dañuy jël loo xam ne duñ ci bàyyi xel daal, dañuy jël rek.
Mool seeni mool rek, mool ci mbedd mi fu mën dem baax na, wàcc seen suuf ci mbedd mi fu mën dem baax na, seeni xeer, wala liggéeykat yoo xam ne sax dañuy ñëw ci mbedd mi di teg def fa seen liggéey, di fa liggéey. Mécanicien bu ñëw ba ci mbedd mi def fay bagage am di liggéey, wala menuisier, wala ñu mel na ñoom. Loolu lépp gàllankoor dem ak dikk la, lor ay lor dëkkandoo la. Li ci doy waar nag mooy bu doon yenn réew yi, dëkkandoo bu dëkkandoom lor day taxaw ak moom wax ko ko ne ko yaa ngi may lor, lii ngay def damay lor, neexuma, bëgguma ko. Bu dee ku yiw la, xëy na daa xamutoon ne day lore, bi mu xamee ne day lore mën na koo bàyyi. Bu dee ku dëgër bopp la, mu dem ca yoon boole ko, yoon ñëw ne ko bàyyi lor ji ngay lor nit ñi, nga ko ci mu bàyyi ko. Am na ay xeet ak i réew yoo xam noonu lañuy doxee, loola moo tane. Kon foofa ku fay lor dëkkandoo sax danañ téye sa loxo. Waaye nag li gën a doy waar ci suñu réew yi mooy da ngay lor say dëkkandoo, mu ñuy loru ba noppi duñ la ko wax. Loolu nag moo yéesati, mooy kon da ngay wéy rek di leen lor ndax jàppoo ne yaa ngi leen di lor te ñoom duñ la ko wax. Ndax fii itam ni diggante yi demee moo tax ba duñu def noonu. Ndax ku ko doon def sax dañ lay jiiñ leneen. Ku bëggoon di wax naan jàng yi damay tànqal, dañ lay bëgg a tuddee neneen far. Wala ngay wax daal di bëgg a jàmbat ndox mu ñuy tuur ci mbedd mi, wala bëgg a jàmbat mbalit mu ñuy def ci mbedd mi, wala bëgg a jàmbat ñiy teg seeni jumtukaay ci mbedd mi ba gàllankoor dem bi. Ku ko doon jàmbat sax dañ lay tuddee neneen. Moo tax ba kenn xalaatu ko jàmbat, dañ ciy lor rek nag te duñ ko jàmbat. Loolu nag moo yéesati, ndax ki koy def kon da cay wëy di ko def, te bu wëyee di ko def nag, lu yonente bi waxoon ca soxna sa bari woon lu muy julli ak lu muy woor, waaye daan lor ay dëkkandoom ba tax mu ne sawara la nekk, loolu dañ koy ragal. Te loolu lépp day dugg ca la mu waxoon ne nit dana dem àllaaxira yóbbu fa ay jaamu Yàlla yu bari, waaye nag fekk na mu tooñ tooñ yu bari itam, tooñ nit ñi. Kooku la tudde woon ki fayit yóbbu ne jaamu Yàlla yu bari, waaye nag yóbbaale na fa itam ay tooñ yu bari yu mu tooñ nit ñi. Yonente bi ne tuyaaba yam waroon am ca jaamu Yàlla ya dañ koy faye ñi mu tooñoon. Bu demoon sax ba tuyaaba yi jeex te li mu tooñoon jeexut, ña mu tooñ ñam fayegut te ñu am ay bàkkaar, ñoom seen bàkkaar yi lañuy jël di ko sëf. Te loolu day dugg rek ci lii, day dugg ci biir, mooy kii lor ay dëkkandoom itam day xam ne moom it day dugg foofa ci ki nga xam daf fayit. Moo tax mu waxoon ca ka daan lor ay dëkkandoom te bari lu muy jullee ko woor, mu wax ne sawara la nekk. Lay tax rek mooy tuyaaba jëm jële ca jaamu Yàlla yi dañ koy faye ñi mu tooñ, bu jeexalee ñu jël ci seeni bakkaar di ko sëf. Moo tax ba mu koy wax daane dañ ko koy sëf, di ko sëf, di ko sëf, ba buñ ca noppee jël sànni sawara rek moo ci des, ndax deseetu dara lu baax. Yal na Yàlla musal ci loolu. Kon daal foog nañ ne xoolaat sunu doxalin ak sunuy dëkkandoo, buñ ko defoon lu bari lu ñu jàmbat dana mën a deñ. Ndax benn, dañoo ñàkk a rafetal jëme ci ñoom, moo tax yu ñu jàmbat yu bari di am, wala dañ leen di lor, moo tax yu ñu jàmbat yu bari di am. Luñ ci xoolaatoon jéem koo jubbanti rek dana wàññi lu bari ci li ñuy jàmbat. Loolu daal lañu bëggoon waxtaane tey. Noo ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp, di jigee daje ci ayu bés gi di ñëw ci waxtu wi.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.